ربي العظيم حمدا كثيرا لا يليق.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Bachir mi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi toog toogaay borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbakke te wéral ko, mook rakkam Sëriñ Xaalit Mbakke ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, mu njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génnee ko di Daarul Manaan ngoog Cheikh Abdourahman Mbakke, Daaru Koso ngoog Cheikh Mahamadan, Daarul Manaan ngoog yaa xafaara zunub Cheikh Sidi Maxtaar Sëriñ Cheikh Awa Balla, ak Cinkooli wala Sikkoori ngoog Sëriñ Ousmane Mbakke. Di nuyu ak ziyaara bokk yi ànd ak nun ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, bokk yi nekk ci biir keppaango yëpp, ñu di leen nuyu, di leen ziyaara te di leen séntu ci màggal gi dimanche 18 ci weeru février. Xam naa mbokk mu màggal si, màggal gi day bari ay gan ba laajte du yomb, waaye sama kër yomb naa xam. Sous préfecture ku ko xamul boo ko laajtee, boo egsee sous préfecture, kër sous préfet moo nekk ci penku, bureau nekk ci soowu, tëli bi dox seen diggante. Buntu kër sous préfet nag boo ci taxawee da ngay tox 5 mètre rek jàdd ci sa ndeyjoor fi mur bi jeexee. Genn buntu, benn buntu kër ngay jot, ñaareel ba di kër gi nekk ca angle ba te am alimentation bu fa nekk, ñu bind ci alimentation waa kër borom Arafa. Kër gaa ngi noonu, jërul laajte, yomb naa xam lool. Di sàkku ci yéen ñaan ñeel jëmm ji ma noppaloon lool ci waajtaayu màggalug Daarul Muxti yi, muy Cheikh Omar Bamba Diop, te sunu borom teg ko am nattu. May ñaan ñëpp ñaanal ko Ngir sunu borom teggi natt boobu. Mbokk yi, maa ngi woon ak yéen ci waajtaayu màggalu Darou Mouhty. Li ñu waxtaane ren nag mooy boole gi nga xamante ni Yàlla sunu borom moo ko boole Serigne Touba ak borom Darou Mouhty. Àndoon na nag yéen ba ci ñetteelu pàcc ba, pàcc bu njëkk ba bokk ak deret ga, yar bi ko sëñ bi yar, waajuram jébbal ko ko, ba ñëwoon nanu ci ñetteelu pàcc bi ba bi sëñ bi sañcee Touba te yewwi mag ña ko njëkkoon a topp. Waxoon naa leen ni Sëriñ Moussa Ka moo waxoon ca woy wa, Bàmbaa ko yar yor ko ci waxtu chexëri bi muy ndaw te musa tàggoog moom li waxtil kibari bi muy mag. Ma waxoon leen itam ni Sëriñ Tuubaa moo ñaan sunu boroom ngir mu may ko borom Darou Mouhty, ndax yenam bii li tubaab di wax mission bii, xañ na bu ma nee Sëñ Tuubaa dafa ñaanoon sunu borom ngir borom Darou Mouhty jàppale ko, man dañ koo dégg neneen, waaye sañ na maa wax ni Sëriñ Tuubaa moo ñaanoon sunu borom mu may ko jàmbaar ju sant Mbakke ngir mu am fu mu ko féetee ci liggéeyam bi muy mission bi. Kon loolee Sëriñ Tuubaa bind wax ni Ceerno mooy sama loxol ndeyjoor. Bariwaana lu nit di jëfandikoo te loxol ndeyjooram la koy jëfandikoo. Moom borom Daarul Muxti nag, loolee ma waxoon ca defe naa pàcc bu njëkk ba, premier épisode bi, ni leen Sëriñ Tuubaa li tax mu doon ñaan sunu borom ku ko féetee fii ko borom Daaru Muxti féete ci liggéeyam bi, mooy sëriñ bi ñëwu fi woon ngir sanc ay dëkk, ñëwu fi woon ngir gor ay tool wala bay ay tool, ñëwu fi woon ngir wut ay dendandoo. Ndax Sëriñ Moussa Ka moom dafa wax ni borom Daaru Muxti moo doon bëtub Sëriñ Tuubaa bi muy xoole, moo doon noppam bi mu doon dégge. Ngir woon la fi borom Daaru Muxti féete woon Sëriñ Tuubaa. Ne woon naa leen sëriñ bi ñëwu fi woon ngir wut ay dendandoo. Borom Daaru Muxti moo daan toog ba yàgg mu dem jëli indi ci biir kër gi. Moo tax Sëriñ Moussa Ka wax ni bul jéema lim li Ceerno woon Cheikh Bamba ci waa këram dëtoon gëtam di nobba. Kon gannaaw soxna Jature mi jëkk ci ëttub sëriñ bi, mi waajuru soxna Fatja mi taawu sëriñ bi, borom Daaru Muxti moo daan toog dem jëli indi ci kër gi. Gannaaw soxna Jature moomu, ay bokkam moom borom Daaru Muxti di waa Kokki indi na ci kër sëriñ bi ku ñu wax soxna Faati Samba Jóob, ca Mbakke Kajoor la woon. Gannaaw ba mu indi fa soxna Xaddi Samba Jóob, gannaaw ba mu indi fa soxna Penda Buya Jóob, gannaaw ba la fa indi soxna Aminta Lo mi waajuru Cheikh Moustapha. Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni fekkoon na Ceernoy wax na Abdoulaye Jaw jëli sangub kër gi Xasan Baleen Jëw umu xalifatu rasulullahi Cheikh Moustapha al Mbakkiyu Babullahi. Kon loolu mu wax ni borom Daaru Muxti moo doon bëtub Sëriñ Tuba dib noppam, loolu yi lii moo koy firndeel. Waxoon naa leen ni at mi Cheikh Mamadou Lamine Bara feeñee te sëriñ bi wàccee, mag ñu ko njëkkoon a topp Yeewi leen ñu dellu. Borom Daarul Muxti moom sëriñ bi yeewiwu ko ni ko demal, waaye yeewi na ko ni ko bis ni ki tey sant naa la, gërëm naa la, ngërëm loo xamante ne xarab dootu ca topp. Bis ni ki tey wàcce naa la nga ber sa këru bopp ak sa toolu bopp, di xëyal sa bopp, di gontal sa bopp. Waaye ba mu ko waxee borom Daarul Muxti, lan la ko borom Daarul Muxti tontu? Loolu itam Sëriñ Musaa Ka daf ko woy ci li ko sëñ bi wax ak li ko borom Daarul Muxti i tontu. Sëñ Musaa dafa wax ni ca mooma at la ko digal mu am kër, maanaam at moomee ci la Sëriñ Tuubaa digal borom Daarul Muxti mu am kër, te amulu woon néeg sax te dëkke kër kër. Ca mooma at la ko digal mu am kër te amul woon néeg sax te dëkke kër kër. Mooy borom Daaru Muxti waxuma la kër, waaye ci kër Sëriñ Tuubaa la nekk, am néeg sax amu ko, te guddeeg bëccëg ma ngay liggéeyal sëñ bi naan kër kër. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon am néeg sax te dëkke kër kër. Ba ko ko sëñ bi digalee, lan la ko borom Daarul Muxti tontu? Lii la sëriñ Musaa Ka wax. Boo lay wax ak sëñ Bamba, boo lay wax ak Cheikh Bamba, naa ko man dey fetel jihaad rekk ma doy su doon doy. Maanaam daf ni sëriñ bi lépp lu mun liggéeyaloon de xeeb naa ko, tey jii dey bu ma sañoon dama lay fetalal jihaad di jihaad ngir lislaam. Loolu la borom Daaru Muxti wax Sëriñ Tuuba. Boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetal jihaad rekk ma doy su doon doy. Daam naa ko loo yëngal soxub jihaad la, te foo taxaw may sangi wër la aar la. Sëriñ bi di ko bis ni ki tey defal naa la jëf joo ma jëfal rek am nga ci yoolu ku ma fetalal jihaad, te fépp foo xamante ni taxaw nga fa man Sëriñ Tuubaa maa lay wër, maa lay musal, maa lay aar. Ndax loolu rek la ko sëñ bi tontu? Déedéet, daf ko ni itam di nga jekki ba junni ak tànk ñooy yem fi yow. Tànk xaalis la, junni xaalis la, waaye tànk dafa tuuti ba matul ab 15. Waaye Sëriñ Tuubaa daf ni borom Daaru Muxti di nga jekki ba junneekub tànk ñooy yem fi yow, sallaahu dootoo banque. May naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deesu la seet si, mooy doo fi tawat te doo fi tàggoog lu la soob. Loolee ko Sëriñ Tuubaa wax, loolee ko borom Daaru Muxti wax ni ko su ma sañoon dama lay jihaatal. Sëriñ bi ni ko lépp loo ma jëfalati am nga ci yoolu ku ma fetalal jihaat, te danaa la fàggul koom moo xamante ni danga koy boole ak doylu. Ab junni akub tànk ngay yemale. Danaa la may itam fan wu gudd ngay dund ba saabu la soobee rek, te dund googu kat lépp loo xamante ni bii xéewal la loo bëgg loolee di nga ko am. May naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deesu la seet si, mooy doo fi tawat te doo fi tàggoog lu la soob. Borom Daaru Muxti dund na 80 at, bopp musu ko metti, dem munta ñàkk, tawat ji ko yóbbu 9 fan la ko tëdd. Ndax weer wi nu nekk di weeru baraxlu, ci 15 fan ya la am lu mel ni am soj. Booy dugg bay ci néeg bi ngay njëkk a jot te mu doon daaray kaamil, nga xamante ni ñi wàcc kaamil ñoo fi nekkoon, te xalifa Cheikh Mamadou Hawa Balla ba Sëriñ Moustapha Absou Jaxate ba mu fekkee waajuram ak maamam bayti ñu denc ko ca néeg ba, néeg boobee fa la borom Daaru Muxti fatu 9 fan. 15 fan ci baraxlu la fa fatu. Alxames 24 ci aw baraxlu ci la ruwam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam. Yor yorub alxames boobu nga xamante ni sëñ Modou Awa Balla xëy si na ko, mu tàngal loo ko attaaya. Donc ko tàngalee, sëñ Modou di ko xool, ñeewante ko, ni ko sëñ bu mag bi de dem na, maam Cheikh Anta dem na, sëriñ Massamba dem na, di ko limal njabootu sëñ Mor Anta Sali gi nga xamante ni bi moom borom Daaru Muxti moo fi des ak sëriñ Balla Coro. Ni ko nag yow de fi ñu toll yow la ñuy xoole sëriñ bi, waaye yow kat sëriñ Tuubaa sax moo la ni woon da ngay dund ba saabu la soobee. Borom Daaru Muxti ni ko su ma soobatul nag, daal ni ko Moodu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dinaa la defal li yées ci ab noon, muy fekke ak tal, danga ko fekke, danga ko tal. Daal di tudd Yàlla, room gu tedd ga yéeg jëm ci boroomam. Yor yorub alxames boobu nga xamante ni yor yorub alxames la feeñoon, waaye yor yorub alxames itam ci la room gu tedd ga yéeg jëm ci boroomam, doon 24 fan ci weeru Shaabaan, dëppoo woon ak 26 fan ci weeru août ci atum 1943, le 26 août 1943. Kon la ko Sëriñ Tuubaa waxoon ni ko may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, borom Daaru Muxti dund na ba soobatu ko, mu fekki sëriñ bi. Kon nga gis ni musta tàggoo ak sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi joxee ndigal, sant ko, gërëm ko ngir muy xëyal boppam, di gontal boppam, keroog la borom Daaru Muxti gën a feddali ak laxasaayam. Ndax jëlee naa ci Cheikh Abdul Xuddus Mbakke, Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, mu ni ma waajuram borom Daaru Muxti moo ko ni Sëriñ Tuubaa dey yewi na ma ba tey lu dul benn du ñaar, bind na ko jox ma, wax na ma ko ma dégg, waaye saa bu ma ko waxee dama naan ko yaa ma njëkkoon a xëy te wàccoo, kon duma wàcc. Le 19 juillet 1927 bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ba mu ko toppatoo ba noppi, kon keroog la wàcc, keroog la tekki ak laxasaayam, laxasaay googu nga xamante ni takk na ko 62 at di tarbiyewu, di mburitu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon boobu ko sëriñ bi wàccee ca Touba tam ni du wàcc, nekk na fi ak sëriñ bi 7 at ci pàkk boobu di Touba. Ba ci kooru junni atum 1995, dëppoo woon ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atum 1312. Boobee sëriñ bi defee lixtikaaf ci jàkkay Daaru Xudoos ji sallallahu alayhi wa sallam, feeñu ko ñu jaayante la ñu jaayante muy tukki bi wala nattu bi, ci la ko sëriñ bi yebal mu dem ci pàkk boobu nga xamante ni mooy Mbakke Bari ci Jolof, nga xamante ni maam Maaram moo ko sañcaloon seen maam di Sëriñ Ahmadu Soxna Buso Mbakke, moom maam Maaram moom la waajuram sañcaloon Mbakke Bari foofu ci Jolof.
Ahmadu Soxna Buso neewoon naa leen mooy waajuru Soxna Asta Waalo, mi waajuru Soxna Jaara, mi waajuru sëñ bi. Waaye sëñ Ahmadu Soxna Buso mooy waajuru Soxna Absa Mbakke, mi waajuru Soxna Faati Isa Jóob, mi waajuru borom Daarul Muxti. Kon dëkk boobu ko waajuram sañcaloon muy Mbàkke Bari, ba mu wàccee ab liggéey moom sëñ Ahmadu Soxna Buso, rakkam sëriñ Sayar Soxna Buso moom lañ fa bëggoon a yebal, waaye demut. Nga xam ni sëñ Ahmadu Xari Jóob Mbàkke di doomi bàyyi sëñ Ahmadu Soxna Buso moo fa féete woon. Ba ñi wax ni Maba Jaxu Ba moo ko yóbbu Saalum, ñi wax ni Maba Jaxu Ba moo ko faat bi mu songee Jolof. Waaye lu ca manti am rek, Mbàkke Bari gentoon na ba ni sëriñ bi yabale borom Daaru Muxti mu dem yeesal ko, sancal ko ko 2 fan ci weeru korite 1895, doon 2 fani kori ci atum 1312 ci gàddaay gi, ci la sëriñ bi dem sance Mbàkke Bari googu nga xamante ni fa la jógee dem ci géej gi. Mbokk yi, kon dafa mel ni ñeenteelu pàcc bi, quatrième épisode bi, fi lañ koy yemale, ndax li ñu joxoon ci ay simili kat mat na. Dama leen di sant, di leen gërëm, te di leen séentu rek ci màggalu Daarul Muxti. Tegtal naa leen kër gi, sama kër ak kër sous-préfet, genn kër moo dox ci diggante bi. Kër sous-préfet moo nekk ci penku, bureau nekk ci sowu, tëli bi dox ci diggante bi. Soo egsee buntu kër sous-préfet, soo jeexalee miiram rek jàddal ci ndeyjoor, kër gi ngay njëkk a jot, ñaareelu kër gi nekk ci angle ba mooy sama kër. Maa ngi lay séntu nga ñëw du ndéego wala añ wala reer. Xarit yi, soppe yi ak am di jàmm yi, ku ci ñëw Daaru Muxti ci màggal gi rek ñoo ngi lay xaar. Dellu di ñaanal sunu doom Sëriñ Cheikh Omar Bamba Diop, sunu borom teggil ko natt bi, ndax jamono yi de xel yépp ngi ci moom, ci xam seer na jot na gi mu daan waajale màggalu Daarul Muxti. Waaye nag sunu borom mi nga xamante ni moo am, moo man, moo sañ, Yàlla na ko teggil natt bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox wala di leen dig daje ci juróomeelu pàcc bi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 650.
4 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Darou Mouhty jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Darou Mouhty.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-azim hamdan katsiran la